Ñuy wax kilifa am na, kilifa amul. Mu mel ni mënees na cee gis ni ñaar yëf am na. Xëñ na kilifa gi am na, nit ñee nanguwuta am kilifa, wa illaa nit ñi am nañ, bëgg nañu ku leen yilif, waaye gisuñu ku leen yilif ku ko mate charte yi. Lu ci nekk mën naa tegtale li ñu bëgg a waxtaane. Waaye nag bis bii rek la ñuy interroger. Bis bii lan la symboliser? Bis bii lan la symboliser? Ñu ni sëriñ bi moo demoon ci ab liggéey, dellu si ki mu dénkoon yoon wi. Daje ba nu njëkk a daje moom la ñuy jëmmal nii. Sëriñ bi fan la demoon? Dañ koo jàppoon. Kan moo ko jàppoon? Autorité coloniale bi nekkoon ci biir réew mi. Sëñ Touba lu taxoon ñu jàpp ko? Ndax julli ay rakkaa rek a taxoon ñu jàpp ko? Déedéet, sëñ Touba andiwul julli ci Sénégal, fi la ko fekk. Ndax Sëriñ Touba taxawal néegi Yàlla moo taxoon ñu jàpp ko? Déedéet, ñëw na fi, fekk na fi nit ñaa ngi taxawal ay néegi Yàlla. Sëriñ Touba lan moo taxoon ñu jàpp ko? Ndax jàngale Alxuraan moo taxoon ñu jàpp ko? Déedéet. Ndax la loi de 1857 bu Faidherbe moo doon organiser njàngaleem Alxuraan ca Ndar, te loolu li mu rawanteeg sëriñ bi ci saahir bariwut, ci benn at mbaa ñaari at rek lay war a toll xëy na. Kon yii ma lim ak yi ñu baaxoo xam ñun ñëpp taxul woon ñu jàpp Sëriñ Touba. Ana lan moo tax ñu jàpp ko kon? Parce que booba France taxawal na troisième république, troisième république di ko yaatal dox tuuti 1871, 84, 85 ñu daje ca Allemagne séddoo Afrique. Sénégal bokk ci bonbon bi ñu jox France. France, Sénégal bokk ci bonbon bi ñu jox France, ni France yaa moom Sénégal suuf sa ak ña fa ne. 1891 France wëlbatiku bëgg a taxawal nag li mu bëgg a taxawal, ba ci 1895 ci la taxawal AOF, Afrique occidentale française. Waaye lu am solo loo xam ne maa ngi ciy interpellé képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, lan moo tax at mi France jubloo ci loolu, at moomu ci lañ jàpp Sëñ Touba? Lan moo ko waral? 1895 la ñu sos AOF, Afrique occidentale française. 1895 ci lañ jàpp Serigne Touba. Ndax daa tombé rek? Ndax coïncidence la? Lan moo ko waral? Parce que Serigne Touba am na lu mu doon bañ. Dafa wax ni diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa sa nafsun min allahi. Loolu mu taxaw nga xam ni mënta am beneen téere bu dul téere bii ñu ko andil mu jaar ci yonente bi, wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadiran. Mënta am ndaw lu dul yonent bi te mooy kilifaam. Wasilati li maliki rafihi muhammadun xayrul wara shafihi. Mënta am diine ju dul lislaam la nangul ko ko tànnal beneen kilifa, nangul ko ko tànnal beneen téere, nangul it ko ko tànnal jeneen diine ju bees. Alors kon bis bi lan lay symboliser? Bu demee ci loolu ba am ca ndam del si dajeek rakkam ji nga xam ni moom rek mooy ki ko moom la wóolu te doyloo. Bàyyi ñu fi ñun tey, ndax am nañ jeneen diine ju bees ñun Sénégal? Ndax am nañ beneen téere bu bees Sénégal? Ndax amuñu jeneen Yàlla ju bees Sénégal fi mu nekk nii? Bu doon sëriñ bi moom du ko nangu, waaye tey am nañ téere bu bees ñun Sénégal boo xam ne moo tiim Alxuraan, muy constitution bi. Am nañ it leneen lu ñu gëm looloo xam ni moo ëpp doole. Bu doon hymne national la ñuy def, pincez tous woo ko frappez les balafons, boo yëngoo ñu yóbbu la ci kaso bi. Te loolu nee nañ ci turu askanu sénégalais yi lañ ko defee, parce que sénégalais yi ñoo bëgg loolu. Responsabilité la. Bu nee nanu yëngal kora bi, nuñ koy waxee sax, junjung yi, balafon wi, te tëgg ko, ñu ni ku yëngu ñu dem la ñu yóbbu la ci kaso, yoon teg sa kaw, ndax sénégalais yi ñoo bëgg loolu. Ndax ñun sénégalais yi la? Ndax ñun ñii nii ñoo sëñ Touba ñoo bokk ak jublu ñun la?
Kon effectivement daam li nga wax, problème mu kilifa am na ci réew mi, problème bu rëy am na ci réew mi. Su fekkente ni ñun nangu nañu ci au nom des Sénégalais, au nom du peuple sénégalais, lan ni kon am na téere bu tiim alxuraan muy la constitution sénégalaise. Senghor am na ndam, Senghor dugg na ci Panthéon, Senghor liggéey na liggéey bu rëy ci Sénégal gii.
Oui.
Kon loolu lu am solo la ci sëñ Touba. Moom gis nga la mu waroon na bañ, bañ na ko ba mu jaraloon ko bakkanam. La mu wax ak la mu jëf benn la. Ñun nag nañu nattaat suñu bopp, seet tey fan lañ toll ci loolu. Code de la famille bii rek relevé nañ ci 74 articles yoo xam ne lu ci nekk weddi na alxuraan, te pourtant yëngalul kenn, yoonu kenn nekku ci. Cas bi nga joxe nag ci responsabilité ci kilifa ak assumer ay actam bi nga ci mujj jël, man yitteel na ma lool, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Le 18 septembre 1980 dafa jël décision, ginnaaw ba mu ca waxtaanee ak ñoom war a waxal ñëpp, porte plainte boo xam ni sëñ Saliou Mbacké signé na ko, sëñ Abdou Khadre signé na ko, sëñ Sohibou signé na ko, Cheikh Mouhamadou Mourtada signé na ko. Mu wax lam fay tere lépp, lépp loo xam ne dëppoowul ak lu l'islam bëgg, tere na ko ci Touba ak li aju ci Touba. Ba noppi def déclaration bu am solo ni képp koo xam ni li Sëriñ Touba bëggoon ci dëkk bii fas yéene nga fee def lu wuteeg loolu, kum mën a doon ay ca bu yeboo muy tey.
C'est ça. Oui.
Bu yeboo muy tey, la cay juddoo dina juddu te du ñoqi.
C'est trop fort.
Képp ku mu mën a doon ci Touba gii nga ni da nga fi def lu neexul Serigne Touba, ay ca bu yeboo muy tey, ak ku mën a doon, donte wolof nga, donte naar nga, donte koo mën a doon, ay ca bu yeboo muy tey, bu dee tey la ca judd dana juddu te du ñoqi. Loolu la ñu soxla, parce que nit ñi fi mu nekk nii bu ñu jugandoo bëgg a régler yenn yi fi, anarchie lay jur. Anarchie lay jur ndax nit ñi xamuñu, te ñàkk yar gi, ñàkk a ràññee gi dana dugg ca yëf yi ba finalement lañ doon xeex lu ko yées mooy am.
Bravo, bravo.
Lu ko yées mooy am.
Dëgg la.
Waaye kilifa gi Yàlla dimbali mu jiituñu, moom moo mën a am engagement sauver askan wi topp ci ginnaaw, ndax li ëpp ci nit ñi xamuñu. Julius Nyerere dafa waxoon en 1974 ni ñun Afrique ndax am nañu kenn koo xam ni dikk na ci ñun doon nit ku ñuul comme ñun, Yàlla rof ko kàttan, soril ab gisam ba mu mën a jiitu te fit wa ak jom ja ngor ga mate ko, mu jiitu suñu kanam, boot ñu yóbbu ñu foo xam ni nee na dootuñu ñeetaan kenn, dootuñu des kenn ci buñ dajee ci askan yi. 74 la ko laajoon. Loolu kilifteef lay wax. Ndax gis nañ ni problème yi am yëpp fi mu ne li ñu ko teg mooy ñàkk leadership boobu moo ñu ko teg. Ba tax na kon am na solo, am solo goo xam ni lu xaw a naqaree waxel daane rek, ndax nit ñi mënees na koo dégg ni da ngaa bëgg, waaye jubluñ cee yedd kenn, jubluñ cee joxañ kenn nit. Waaye gis naa ni leadership bu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu am solo la, boo xam ne ñi yëngu ci wàllu àdduna gii warees na ko, war nañ cee jéem a copier. Waaye it keneen ku mën a doon it war nga caa jël exemple. Firiwul ni dañoo wàññi ci darajey kenn dara nag, waaye loolu moom mooy lu am solo la. Ba tax na kon ñoo ngi 10 minutes moom daanaka mat na. Xam naa liñ ci bëgg am na luñ ci bëggoon dolli, waaye nit ñi ñu jéggal ñu ko ba beneen yoon rek. Ah, mën naa ko ci benn tomb la rek, muy tey jii ñoo ngi jëm ci loo xam ne dafa engagé mboolem Sénégalais yépp. Ñu ni sunu baat ak ni ñu tënkee sunu penc ci lañ ko war a def, ndax li waral ñu war a toog fii xam ni waa Gànnaar du ñu ñëw jàpp si nu, waa Mali du ñu ñëw jàpp si nu, dafa fekk ni ci sunu tur ak ñun la ñu defal, organiser nu sunu sécurité ba am nañu ak dalu xel ni kenn duñu fekk diñu jàpp def ñuy jàpp. Noonu lañ ko organiser ci yeneen fànn. Kon lu mel noona, képp ku bëgg sam réew war nga caa tàbbal sa loxo, te it fexe di défendre sa pas-pas te bàyyi idéologie yi ni importé. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne war nañ koo def pour wàññi moo yi nga xam ne moom ci réew mi. Li fi metti bari na, suñ koy jàngat mënee su ko lim ba mu jeex, waaye en somme benn baat dong la: bu ñu amee kilifa gu mat kilifa mu taxaw fa mu war a taxaw, suñ coono yépp dana daal di jeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.